Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Maa ngi siyaare mbokk yëpp, di leen ndokkeelaat, rawat na borom xam-xam yi. Xam naa audio bi mooy audio bi may mujjee def ci masala bi, incha Allahu tabaraka wa taala, ndax dafa mel ni maa ngi jégalu, waaye dafa mel ni borom xam-xam yi ci wax dafa mel ni dégluwuñ sama wax ji. Ñu ci ëpp dañoo dagg vidéo bi yóbbul leen ko rek, tasabutuñ ci biir wax ji ba xam lu ma ci wax lu mu doon. May leeral nag, maanaam borom xam-xam dëgg la yell buñ la indilee ay wax, nga gëstu ba xam wax ji am na lu ci changé wala am na lu ci changé wut balañ caa wax, wala boo xamee ki nga xam te ni ma ko wax, nga jokkoo ci ak moom ba pare ba mu leeral la mawqifam wala dara. Waaye boo seetloo vidéo bi dañ ko ragg, ndekete man seetlu ma woon loolu lépp sax, léegi laa doo seetlu dañ ko ragg, àggalewuñ ko. Waaye bu ku seetaan vidéo bi intégralité ba mu àgg, da nga gis ni ca fin ba wax naa ni wax ji du samay wax, ay wax yi boroom xam-xam la, du samay wax, ay wax yi boroom xam-xam la. Wax naa ko ca fin ba, waaye maal asaf shadid ba'du naas lam yuwaffaqu fi dalika, ndax àggalewuñ ko. Xëy na buñ ko àggale woon nañ dégg wax jooju ma wax. Tudd naa ci Suleymaan ibn Yasaar, tudd naa ca Xasanul Basri, tudd naa ca Abu Xanifata ala tafsil, tudd ci jëfi Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu. Te loolu sax mën naa ci dolliwaat ñeneen: Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, Ibnu Qayyim al-Jawziya, Isxaaq ibn Rahawayh, Ali ibn Asim moo ko jëlee ci Abu Xanifa sax, ak yeneen borom xam-xam yu bare bare bare. Bu dee ci mu'asirun yi, mën nga cee boole Cheikh Abdul Hayy Yusuf bokk na ci, al imaam al Qaradawi bokk na ci, ak yeneen borom xam-xam yu bare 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 ci mu'asirun yi. Kon borom xam-xam yi ci wax ñu ci ëpp, li gënoon mooy ñu diglu wax ji ba mu jeex, ba xam ne damay wax ne lii maa ko njëkk wax wala déet. Comme li may waxoon rek laay waxaat, li ma doon xaar ci borom xam-xam dëgg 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 mooy ñu ni ma lii yaa ko njëkk a wax ci kaw suuf, mbaa ñu ni ma da ngaa muxaalafa ijmaa, lii ijmaa la, yow nga wuuteeg ijmaa. Su boobaa nag ñu mën maa àtte ne ma kat muxaalafatu ijmaa kat qad tasilu ila kufr sax. Su boobaa ma nangu ko, su jaree ma génn jégalu sax ma jégalu, ndax damay xam ne njuumte la, ndax ra'yi sawaabun yaxtamilu xata wa ra'yu xayri xata'un yaxtamilu sawaab, qaa'idatun shaafi'iyyatun ma'ruufa. Waaye daal ñu xam ne wax ji man li ma wax moom laa wax ba tey, wax yi borom xam-xam la. Su ma neexee jàpp ni taqlid leen, su ma neexee taqlid leen, wax ne seen gis-gis moom laa gis. Loolu ñoom indi nañ seen adilla, bokk na ci seen adilla alwaladu lil firaash wa lil aahiri al xajar bi nga xamante ni moom la jumhur istidlaale. Ñoom wax nañ ca ne nañ mbir moomu ci tanaazu moo amoon, ñaari nit ñoo doon xëccoo ci ab jaam boo xamante ni dafa am doom, kenn ki ni sama rakk la, kenn ki ni sama doom baay la, sama doom mag la. Ñu werante ca, yonent bi àtte daal ne kii yóbbul doom ji, daal ne alwaladu lil firaash wa lil aahiri al xajar. Waaw, maanaam borom xam-xam noonu lañu yàq dalil boobu, daal lii ñu istidlaale tanaazu moo amoon, maanaam ak xuloo moo amoon, yonent bi àtte lool, jël doom ji jox ko kenn, daal ne alwaladu lil firaash, kii amoon lal bi moom doom ji. Ab àtte la woon boo xam ne yonent bi àtte woon. Fuqahaa yi nag tafsila def nañ ay tafsilaat yu bare bari ci yonent bi bu àttee, ndax bu ëllëgee lu mel noonu bu gaaree dañuy àtte la ma àtte woon rek wala déet. Loolu borom xam jàngee nañ ko, ndax diggante fatwa ak qada ku ne xam na lan mooy atte, lan mooy mbir mi. Ca qadiyatu ayn tamit buñ ci delluwaatee la yuqaasu alayha. Ala kulli xaal ay wax yi borom xam-xam la, su ma neexee taqlid ko, wax ni gëm naa li ñuy wax. Xasanul Basri moom gën a ragal Yàlla foofu, bal sax borom xam-xam yi di jox ñu ëpp Xasanul Basri, buñ tegoon Xasanul Basri ci ab kaffa, tey leen ci ab kaffa, Xasanul Basri da leen di wat ci ñoom, duñ bañ loolu. Borom xam yi ci wax yëpp kenn du ci bañ loolu ci ñoom. Isxaaq ibn Rahawayh noonu, Sulaymaan ibn Yasaar noonu, Urwa ibn Zubayr noonu, ba ci mu'asirun yii sax Yusuf al-Qaradawi ak Abdul Hayy Yusuf, ñooñu yaakaar naa ba ku ñu tegoon ci ab balance, teg ñun ñi ñëpp ñu teg ci ab balance, ñoom ñu wat ñu ci xam-xam ak liñ njëriñ umma islamiyya bi. Waaye daal li am solo mooy masala yu mel nii bu amatee, bala caa nit a wax dëgg-dëgg na ko gëstu. Gis naa ko koy nuróole ak football. Man jàpp naa ne yellul sax ci borom xam muy jël football di ko misaale ci loo xam te ne ci maydaan ilmi lañuy wax, loolu yellut. Gis naa keneen koo xam te ne la mu wax mooy maanaam amuñ benn mufti boo xam te ni moom la ñëpp dëppoo ne kii mooy mufti ci suñu gox bi, maanaam Touba wala Sénégal. Amuñ tamit benn qaadi boo xam ne dëppoo, waaye dafee ba wax ja mu tanaaxut daan ni waaye nag suñu borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ni maam gone zina Day doon day du dondu, kon warul woon a indi lii di jaxase. Kon moom dafa tanaaxut moom ci boppam, moom nee na amuñ mufti, amuñ xaadi, ba pare moom moo ni dëppoo nañ ci lii. Loolu kon wax ju yàqu la. Kon ñoo xam ne kon maanaam Yàlla ñu Yàlla dimbali, dafa ñu tawfeex ba xol yi set wicc, ba bu ñu waxaatee ci xam-xam ñu wax rek ci xam-xam te bañ a waxaate ci luy laal karaama nit ak naan daa bëgg a siiw ak daa bëgg a nangam. Suñ bëggee siiw am na feneen fu ñu mën a jaar ba siiw fu bokkut lii, te dañoo taxut a jóg sax nag, wax dëgg Yàlla dañoo taxut a jóg, te suñu borom lañuy seedeel suñuy jëf, di ko ñaan mu nangul ñu la ca baax, la ca baaxul mu jéggal ñu ko, seedeel ñu ko benn doomu aadama. Waaye lii nag ak leeral la goo xam bëggoon naa ko leeral rek, ñu xam ne wax dañuy wax ni maanaam man sax maa wax nangam. Li ma doon xaar ci borom xam-xam daal mooy li ma waxoon, mooy ñu ne da ngaa wuuteeg ijma, borom xam yëpp dëppoo nañ ci li nga wuuteeg ñoom, wala ñu ne ma yow lii yaa ko njëkk a wax, waaye njëkkuma ko wax te wuutewu ma ak borom xam yëpp tamit nag. Loolu moom la ci bëggoon dolliwaat rek suñu Mamoor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Beneen bi rek mooy damaa dégg ay borom xam yoo xam dañuy wax naan diw laa àndal, li diw wax ci laa ànd. Loolu ma dolliwaat ko ci na ñaari borom xam yu mag yoo xam te ni ku ci nekk danga li diw wax ci laa ànd. Loolu du waxi borom xam, wax borom xam-xam waroo wax ne li diw wax ci laa ànd, dangaa war a leeral ni li diw wax de moo wér ndax nangam mooy nangam, ndax adilla yi mooy lii, mooy samay adilla man. Waaye li diw wax ci laa ànd day mel ni yow maanaam affaire farfar loola ak dama kii laa faral wala am match am nga ni kii laa faral wala kii laa faral. Loolu du waxi borom xam-xam. Asalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad. Mbokk yi, man de ndéggtal yi ma dégg ak yi ma dégg sax lay wax, mooy li nga xam ne nii sunu sëriñ docteur Sëriñ Xaadim Bousso wax na ko ci mbirum doomu njaalo ci wàllu donoom, te nun ñëpp li nu jàngoon mooy du donn. Boroom xam-xam yi tontu ci nag tontu yoo xam ne jërul dellu ci, li ko tàmbalee ci Cheikh Mourtada Ndiaye, Cheikh Mouhamadul Fadil Ibnu Cheikhna, doy na sëkk. Loolu doy na sëkk, jërul dolleeku. Waaye dama cee bég nag ci mbir mi ni mu xewee. Xew-xew bi ni mu xewee mooy lim ma neex mooy ni mucc gi nga ngeen mucc yéen ñëpp ci farfarloo, ndax ku ne xam na ne mennum pénc la, genn njaboot a fa daje, te njaboot googa nag ba xam-xam ñëwee ba njuumte amee, nangu nañoo attaqué njuumte li directement. Te loolu bariwul ci pénc. Pénc yi li nu fi miin mooy bu njuumte amee cib koñ, ña bokk ak ñoom am lef, kenn du ca tontu, ñeneen a ko daan tontu. Loolu moom la nu miinoon. Waaye yéen li nu miinoon dimbali ngeen nu ba wane ne du yoon, nii rek la mën a demee. Kon loolu moo ni wone ni yéen da ngeen a nangu seeni njuumte, paru leen ak seen bopp. Waaye noonu miinuñu woon loolu ci penc mi. Li nu miinoon ci penc mi, sunu groupe bii ku ci bokk loo wax bu dee njuumte it, ñun ñëpp dañuy ànd ak yow dina ko jéem a dëggalal, alal aqal bu nu ko mënul sax nunu ci kell rek duñ ca wax. Waaye yéen dajj ngeen baaraas bi. Yal na leen Yàlla fay, yal na Yàlla yokk xam-xam yi, Yàlla defal leen ngeen doon ay mag. Te nu may gën a dénk nag mag ñi nga xam ne ni dañoo mel ni sama classe gi, xëy na biñ jàngee yàgg na, dañoo xaw a fëtt tuuti, ñuy bàyyi xel gune yi. Gune yi ñu ngi ci biir téere yi de te fëttaguñu, ñoom dañ faa jógeegul, ñoom a ca te nag xew na lool. Ñooñu bu yeboon ñu di leen moytu rek, nañ leen moytu rek. Maanaam li wolof daan wax naan mbër mu lu keeku daa mata moytu. Yal na Yàlla dimbali ñëpp. Sëñ Xaadim, jërëjëf yow itam, yow mi génne xabaar boobu ba tax lii lépp ay boroomi xam-xam génne ko ci, li Yàlla dina la ci fay incha allahu taala. Gëstukat nga, yàgg nga génne xam-xam, yàgg nga génne itam yu tegu ci yoon. Kon tey bu fekkee ni tey dangaa wuuteeg ñëpp it, dañ la koy jéggal rek te xam ni wali kulli farisin kawwa, noonu rek lañ ko mën a jàppe. Ndax moom wax dëgg masala boobu fikra bi mu ci am nekkul fikra bu ay boroomi xam-xam yu bari dëppoo. Li ñu dëppoo daal mooy safaan bi. Yal na Yàlla boole teg ca njub ga.
Ala kulli xaal, li mu wax ci laa bëgg a ñëwaat ci ay point rek ci yu mu wax yoo xam te ni bëgg naa ci def istidrak, nga jot lil ma ko audio bi incha allah ma jot ci. Ndax bi ci njëkk mooy li mu wax ni indi nee na ma indi masaayil yu mel nee na lu am solo la, masaayil shaa'ika la wax, masaayil yi nga xam masaayil shaa'ika la indi ko ci terrain bi ci am solo la. Ci biir wax ji mu waxaat ni waaye nag indi ci lu mel nii nga xam te ni moom dëppoo woon nañ ci wala yu mel noonu, maanaam ki ko njëkkoon a def, ki mu gis, ki mu xam, ñi ki mu wax ni moom la xam ci ñu ko def muy Xasan Turabi, nee na coow doog cee toppoon lu rëy ndax politicien la woon. Loolu nag moo ma xaw moo xoromu lool ndax Xasan Turabi moom man xaw ma woon sax wax na ci far, xaw ma woon Xasan Turabi wax na ci masala mi sax, ndax man maanaam boroom xam-xam yi ci fiq laa leen di topp, waaye seen aara yeneen yi am moom ñoom la concerné, moo xam politique la moo xam lu mën a la, comme man tamit li nga xam te ni samay aara politique man la concerné. Waaye bu may wax ci xam-xam nag moom ma ciy wax rek en tant que koo xam te ni ab baaxis la, ab gëstukat la, donc du ma boroom xam-xam. Ala kulli xaal damaa jàpp ni li mu wax ni coow toppoon na ko ci, xëy na moom kooku rek la ci xam, maanaam gëstoom moo yaatuwul ba xamul ñi ci wax. Waaye limal naa ko juróom-ñett ñoo xam te ni ñenn ñi ay taabi'oon lañ, ñenn ñi ay borom xam-xam lañ yu mag yuñ xam, ñenn ñi ay mu'asirun sax lañ. Bu dee ci taabi'oon yi limal naa ko ci Suleymaan ibn Yasaar, limal naa ko ci Ibrahim Naxa'i, Hasanul Basri. Bu dee ci mu'asirun yi limal naa ko ci Cheikh Abdul Hayy Yusuf, Hayyun yurzaq, ataala Allahu baqaahu. Te bu dee ci shuyuux yi limal naa ko ci Ibn Taymiya ak Ibnu Qayyim al-Jawziyya. Waaye nag moom dama koy dogal ngànt. Li tax ma koy dogal ngànt mooy nee na maanaam vidéo bi 3 heures de temps dafa gudd, moo tax topp ko liiru ko. Loolu nag moom du maandu ci xam-xam, ndax al hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, mbir bala nga ko àtte da nga ko war a xam ba pare. Moom daa mel daa àtte lu mu xamut, ndax vidéo bi waxuma ci benn yoon rek, ay yoon laa ci wax. Te ci sama fin bu wax naa wax ji ni du samay wax, xëy na bu déggoon loolu dina ni ah lii mu wax kat nee du ay waxam, waxi borom xam-xam la, waxi borom xam-xam la. Donte man xëy na borom xam-xam yooyu am naa droit taqlid leen, comme ni ma ko waxee ci sama audio yi di weesu, am naa droit taqlid leen, am naa droit topp leen ci li ñu wax, ndax taqlid moom kenn mënu koo araamal ala kulli xaal, rawatina duma borom xam-xam bu ijtihaad. Waaye ci biir wax ji dama cay déggaat mu wax ni ay xalaat mënta daji sharia, ay aji mu ne aji wax ji xalaat yi mu indi mënta daji sharia. Subhanallah, na ma Yàlla musal ci may jéem a indi xalaat yuy dajji sharia. Loolu moom moo toll dama ci musal Yàlla, dama ci musal ci Yàlla, ndax toujours damay musal Yàlla mu musal ma ci fitnatu dunya ak fitnatul mahya wal mamat. Te bokk na ci fitnatul mahya maanaam nga jël sharia def ko am noonu, loolu dama ci Yàlla musal. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yàlla na ci Yàlla musal, ndax kooku moom li muy indi mooy xasara dunya wal axira lay indi, xusraanu dunya wal axira lay indi, comme ni ko Alxuraan wax ne xasara dunya wal axira. Kon loolu maa ngi ciy muslu ci Yàlla. Benn beneen bi mooy li ma ciy dolli waale mooy nee na xalaat bu mel nii bu amee dana yell ñu indi ay boroom xam-xam ñu defaat ay table ronde waxtaanaat ngir dajjiwaat xalaat boobu indi fi li fi saxoon. Loolu la wax. Loolu moom kon moom ci borom xam yi la bokk, da ko war a initier. Loolu bu mu na am courage initier ko moom, waaye bu mu ko digal kenn, na am courage initier ko boppam, defal ko boppam, waaye jërul mu koy digal kenn moom. Ala kulli xaal, aji wax ji mu wax ni aji wax ji loolu moom bett na ma ci moom lool, ndax man sama mbokk la mu ma jege, ñoo bokk deret. Kon moo na rek sama ni ma ko waxee moom ni sama doomu bàjjan moo na sama doomu nijaay ji rek moo gënoon kii, waaye xëy na nag xaajatun fi nafsi Yaquba qadaaha, xëy na moom ci buntu boobu rek moo tax mu waxee noonu. Kon loolu laa bëggoon rek moom mu àgg ci moom ba mu xamaa, ba mu xam ni jot naa ci audio bi. Xëy na tamit ba mu koy def bëggoon na ma jot ci comme ni nga ko waxee, ndax yow moom lantinoor xam-xam nga, toujours da ngay jot li xam-xam rek moo la tax a jóg, jubluwoo ci ak seytaane, jubluwoo ci ak jaxase, waaye da ngay bëgg borom xam-xam toujours ñu musaawara, ndax multaqa nga yow, ndax borom xam-xam yëpp nga mën a waxal, ñi dul wax ci seen biir sax ci borom xam-xam yow mën ngaa wax ak kii wax ak kee. Moo tax kon loolu laa bëggoon rek mu leer ci moom, mu xam ni Xasan Turabi bi man xawma woon ni sax wax na ci far, bu ko coow toppee it xam nga la concerné. Mu xam tamit ni du samay xalaat, du ay xalaat ba na xalaat yoo xam te ni day wute sharia. Niki noonu it mu xam ni bu fekkee 3 heures de temps la it waroon naa am maanaam way déglu ko ba mu jeex, ndax mu mën caa wax doog caa wax, moo gënoon, moo gën mu ciy wax te fekk xamu ko. Waaw, kon li mu wax ni lii jotewul dara ak xalaati sharia, wax boobu moom wax bu rëy rëy la, ndax dafa mel ni ñun kon dañoo wuute ak xalaati sharia. Déedéet, Wuute wuñu ak xalaat sharia. Te masala mi pourtant ku koy topp dëgg-dëgg ba ci sama téere bi ma génne muy Nibrasul Mustafti sax, da ngay gis ni laaj nañ ma ko ci ma iftaani laa yaris. Waaye mawqi bi ñu nekkoon ñun nadwa bi nekkul majlisul fatwa, waaye majlisu niqaash la woon ak nadwa ak génne xam-xam rek moom la woon. Loolu laa bëggoon rek moo àggaat ci moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Wax ji de jàpp naa ne ñëwut teg lii ngir bëgg a dajji ab àtteb sariya bu fi nekkoon, waaye dafa ñëw daal ci wax xalaatam rek. Waaw, loolu nag setal ko laa ci jublu woon, ndax boo gisee masala mi nii, Yàlla seere na ne gisaguma, man diglooguma ko ci yeneen béréb yu bari, waaye gis naa ñu tàbbal ko fu bari. Bi ma tijjee sa vidéo bi ci boppam, tax na bu ma jub ci mu tijjee ko ci laa xam ne même vidéo bi la. Loolu nag taxoon na bëgguma wax jëme ci kiy wax, ndax mën naa am sax xamoo li ñu bokk. Ca it man baax duma baaxoo wut a yeex a tontu nit bu la yónnee message, faaw nga wan ko luy wane ne message bi agsi na. Waaye démb, barki démb, man ak maag moom ñoo yendu. Démb it ñaari mbir dajee ci, muy bisu àjjuma ba pare am ci sama waajur woo xam ne Serigne Cheikh Jaxate ci lañ ko doon ñaanal, ak yeneen i mbir yu ma mënta tudd fii yu xaw a personnel. Yooyu yëpp dox na sama diggante. Vocal yi nekk fii yëpp sax jeexal, jeex, maa ngi koy doog a jeexal. Waaw, ma ko jeexalee ba agsi ci bii laa dégg tax xéewam bii. Maanaam man sama vocal bi sax maa ngi koy doog a digluwaat ci gàttal. Kon moom waxuma ne, man waxuma mukk ne moom daa am objectif yi setal ko ci ne jàpp, setal ko ci ne jàpp mu ne dafa am objectif u jéem a wuuteeg li fi nekkoon lépp, mel na lu koy daj. Waaw, donte moom dane danaa wuute, loolu moom dégg naa ko ci waxam. Loolu la muy benn. Ñaareel ba it, woo borom xam-xam yi ñëw tekku ne dama ko teqale ci borom xam-xam yi, ndax moom xam na bu baax, ba it xam naa ko bu baax ci yaakaar naa yor na luy wane ne gàddu na ci xam-xam lu ko kenn du lu weddil, yaakaar naa ko, ndax nit moom bu jàngee bañ koy tudd di tudd doctorat, yow loolu doy na la seere ci ne ay borom xam-xam seere nañ ne borom xam-xam nga. Waaw, bu dee nag sama diggante ak moom, loolu weesu na lii. Waaw, man wax dëgg Yàlla, yaakaar naa du ajum at yu ma jiile. Waaw, yàgg na ma bokk ak moom ay bërëb bi xam-xam. Booba mbir yi demeegut nii, ci daan rafetlu xam-xamam lool, ci jàpp naa ne xam-xamam yokk na fi. Waaw, na ma jàppoon ci moom rek laa jàpp ci moom ba tey. Li mu ci tudd ba tey ca la jiitu, loolu dama jàpp ne jërul ma ci ñëw, ndax lu bari ci borom xam-xam yi xam nañ ko, fekk nañ ko ci téere yi nga xam ne ci lañ jàngi diine ñun. Mooy masala yu bari moom en général boo ko jàngee, bu fekkee ne leer na ci yow rek, li ci ëpp adilla yi nga xam ne dafa dellu ci cosaani wax, cosaanu wax ji wala cosaanu wuute yi, li ëpp ci fuqahaa yi buñ dee bind day am lu xew tax ñuy bind. Maanaam léeg-léeg masala yi ëpp ci ngay fekk ci téere fiq yi ay wuute da cay am, ku nekk ci ñoom di karkaral la nga jàpp ne mooy dëgg andi ko. Kon am nga ay adilla, am nga ay wuute, surtout yi nga xam ne amoon na ci jamono saxaaba yi, daanaka yooyu bokk na ci lii tax ku nekk jéng jëm ci xalaat bi, ngir mën naa am wax jooja saxaaba sàngam nga jéng jëme. Muy benn. Ñaareel ba it, ki ma ci noté nii day koo xam ne borom xam-xam la bu siiwoon, bu ñu bari xam, di it ku Yàlla dimbali woon lool. Njëlbéenu Al Jazeera yaakaar naa daan na ci feeñ lu bari. Waaye nag comme ni ma gisee ne vidéo bi tasaaroo na, ci la sama xel dem ne mën naa am ñu bari dinañ ci am gis-gis boo xam ne danañ ko am ci lu mel ne borom xam-xam yi nga xam ne tuddoon na ci gis-gis yu mel yi ñu amoon ci ñoom. Waaw, man cosaanu masala ak yooyu nag jàpp ma ne naa ci wax, jàpp mu ci woon wax dara, ndax damay jàpp ne li ma ci xam rek, bu ci xamul lu ko ëpp mooy lam ci xam. Waaw, kon nag bu demee ba ci yàgg mu fent ne wala mu wax ne am na ci beneen gis-gis bi, loolu it damay daal di njort li ko waral. Te am na fu ñu dajee man ak moom, mooy man mii di wax ak yow, dund naa ci réewi Occident yi 10 at. Ba tey doon góorgóorlu sama kéemtalaay kàttan ci diine ji yu baree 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 bari ci siyaax ba nekk foofu.
Daan wuute lool ak yi nekk fii ci réew jullit ñi, environnement yi daan wuute, nit ñi ni jàppe diine daan wuute. Waaw, loolu nag moom danaa mën naa ci indi leeral ci yeneen i exemple yi ma ciy joxe. Daa taxalawut ak masala mi lool, mën naa la cee indil yu baree bari yi wane tolloole ñaari mbir yu bokkut lam cey jur, wala nit ñi nga xam ne dañuy atte ci masalam sariya, maanaam dañuy wax ak nit ku duggagut ci lislaam ci biir atte yi, ci koo xam ne atte yi daanagut ci kawam, nga xam ne daal day mel ne buñ dee daawa dafa am yuñ dul bàyyi waale xel. Loolu nag yàq gu rëy lay jur. Waaw, man yooyu yëpp dégg naa ko ci, am naa ci dégg-dégg ci waxam, am na ci bare rafetlu naa ko wax dëgg Yàlla. Waaw, li ci des nag ay détails la, xam naa ne ñoo ngi leen di jaajëfal ci kii, ci vocal beeg ak transporter transféré vocalu xam-xam yi ngir gën a jegeel dégg-dégg yi ak yooyu. Waaw kay, jërëjëf. Lii nag xanaa moom dama ko sof ci kàddu yi Sëñ Xaadim yi. Li ci des nag danaa ci jokkoo ak moom incha Allah. Waaw, waaye loolu mu wax moom, man li taxoon ma koy moytu rek lii ma la wax la, ndax sama sunuy waajur a bokk mu benn, ñoo bokk génération ñu nit, kon dañuy xamante par force. Ndax bu fekkoon ne jaxasoo wuñ it, heure bu xewlee gis ma, bu ma xewlee gis ko, wala dana am li ëpp ci li ko jege ci bu ñu xewlee mën nañ maa gis, bu fekk ñu dajee fa, may li ëpp ci li ma jege bu ñu xewlee mën naa ko gis mu ñu dajee fa. Kon duñ ñaari nit ñoo xam ne am na benn séparation wala ak sore gu mën a am seen diggante. Ci loolu it mooy li wóor, mooy li ma jàpp ci moom it. Wax dëgg Yàlla, musuma cee jóg it, amul lenn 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 lu ko génne. Mais loolu c'est personnel un peu ci ak mbokk, moo tax bëgguma ci woon a ñëw rek.
Wàll gi nii muy fiq ak li ci aju. Loolu mooy doomi njaalo ndax day doon du waajuram mu góor wala déet, bu ñu xamee ne kii moom moo ko jur, moom mu nangu ko, ndax baa du ko war a doon wala déet. Moom nag mel ne mu jëlee ci position boo xam ne waxataa ñi mu toogaloon ci jotaay ba, day mel ne moom rek moo am position boobu noonu. Ndax bi mu jëlee kàddu mi ngi leeral ne maanaam tey moom damay wuteeg ñëpp moom, maanaam mu faaraxa lay def, noonu la ko waxee. Moo tax ñu jàpp ne kon xëy na lii mu wax ni moom rek moo wax ci jotaay ba, ndax jotaay bi ñu jotuñu ko topp, mu may waxam rek mooy li nga xam ne moom lañ jot a seetaan. Waaye lu mën a xew, jëmmi masala bii nii, ndax doomu Yàlla day doon wala doon, bu boobaa dana ci ñëw wax ci li nga xamee ne jàpp nañ ne moom moo li wér ci masala bi ak wuute gi nga xam ne war a xam wuute nañ ci. Xëy na fi ñu njëkk a tàmbali rek mooy xamal ne ak wuute la koo xam ne moom wuute gu ñu xam la, donte wuute gi nag dëgëru ci, maanaam bokku ci masala yi nga xam wuute def ci métti, ndax li nga xamee ne moom la mbooloo mi wax daanaka xaw nañ cee dëppoo, mooy doomu Yàlla moom du dondu li nga xam ne moom mooy waajuram, maanaam amul askan. Bu fekkee waajur wu góor dañuy jàpp ne ñoom ñaar askan doxu fa, ndax lan li taxoon askan di sax mooy ëpp sëy wala jamono jaam di am nga am jaam joteeg mu am ci doom, loolu la sariya xamoon wala loolu la sariya tegoon ci loo xamee ne askan ci lay saxee. Lépp loo xam ne daf koo génn nag moom boobaa sariya du ko itibaar. Moom nag dafa mel ne dafa jàpp ne moom xëy na li taxoon ñuy wax war a xam di wax ne doomi njaalo du doon waajuram bu góor mooy ñàkk a xam kan moo ko jur, moom moo ko waral. Moo tax moom ci dégg ne mu jàpp ne kon buñ demee ba jamono ji xam test ADN am na, xanaa mën nañu xam kii moo jur kii, kii moo jur kii, wala sax ajuwoo ko waaye xam nañu rek diw moo jur kii, kii moom moo ko nangu, wala sax nuru gum ko nuru ñu xam ne kii moo ko jur, boobaa warees na ko mën a yëgal ci moom. Loolu nag lañ jàpp ne mooy li nga xam ne moom mooy ñumte te xadis bi nga xam ne danañ ko ñëw léegi te moom sax tudd na ko, mais xadisu al waladu lil firaash wa lil aaxiri al xajar, moom moo koy weddi. Xadis boobu nag xadis la boo xam ne bokk na ci ahadis yi gën a wér, mooy xadisu al waladu lil firaash, bokk na ci xadis yi gën a wér ci xadis yi nga xam ne ke xel xalaatu di ko jéem a weddi wala yu mel noonu. Kon li ci nekk rek mooy naka lañ koy déggee, moom mu am ci dégg ni boppam boo xam ne man ci moom laa ko njëkk déggee, maanaam xadis bi ni mu ko firee ci al firaash ak it al aaxir al goom wax ne al goom xaxdiya la, loolu ci moom laa ko njëkk déggee. Waxataa ñi nga xam ne sax dañuy wax ci masala bii nii di am position bi nga xam ne moom la jël, lii lu ma ñëpp, mais gisuma kenn ko wax moom li mu wax nii te mooy alfiraas ni mu ko firee. Moom ne alfiraas, firaas mooy lal, maanaam baat bi loolu lañ ko xamoon, maanaam loolu lay firi. Mu mel ne kon alwaladu lil firaas bu ñu ko waxee mooy nee na mooy doom joo xam dafa juddoo ci lal rek, ci lal, ndax mi wax ci biir wax ji naan même ki nga xam dafa njaalo kooku it ci kaw lal la amee doom. Nga xam ne kon day mel ne kon képp koo xam ne da nga juddoo ci kaw lal rek, kon doom jooju yaa ko jur.
Loolu nag wax la joo xam ne wax la ju tumuranke joo xam ne maa ngi koy doog a dégg ci sama nopp. Te itam jàpp ma ne war a xam-xam war na mën a wax loolu, ndax al waladu lil firaash googu noonu ku ne xam na ne boo ko firee noonu kon lim ci teg ci ginnaaw ba amatul maanaam muy walil aahiri alxajar boobaa lu muy firi kon boobaa, ndax xam nañ ne képp kuy sëy ci kaw lal ngay sëyee, loolu mooy li nga xam ne moom moo baaxoo am. Kon al firaash googu jubluñ ci lal bii nga xam ne moom nga am, waaye li saaxibil firaash loolu lañ bëgg a wax. Kon mooy firaash ga nga xamee ne moom lañ xamoon ca sharia. Al googu mooy al gi nga xam ne ahdiya la, ahdiya la, waaye du su ko tuddee al goo xam ne jinsiya la. Firaash gi nga xam ne moom la sharia xam nag ci ñaari anam dong la mën a amee, muy jëkkër ak koo xam ne ak jaam lool. Lépp lu ko génn nag sharia xamu ko. Bu fekkee ne walil aaxiri al gi ci nekk mooy al goo xam ne jinsiya la, moom nag al googu moom la def ahdiya, firaash gële mu daal koy firee firaash gi nga xam ne moom nga xam. Mais loolu xawtu mananke la, ndax walil aaxiri alxajar moom nee na al googu alu ahdiya la. Man na bëggoon naa ko laaj su ma nekkoon jotaay ba ban ahdu moom lay ishaara, kon ban ahdu moom lay ishaara, ndax nee na walil aaxiri al googu alu ahdiya la, kon doom nekku ne ñi njaaloo ñëpp dañ ci dugg. Loolu kan moo wax loolu? Lii jàpp naa ne boo demee bokk na ci li nga xam ne moom moo ko njëkk a wax. Waaye lu mën a xew, al googu bu fekkee al ahdiya la, nañ delluwaat ci al ahdiya, maanaam ñaata axdu moom moo am. Ñett xeetu axdu moom moo am. Axdu boo xam ne zikri la, maanaam dañoo tuddoon dara ginnaaw ba ñu daal di indiwaat al googu noonu ngir junjuwaat la nga xam ne moom moo jàlloon. Lii ñëpp xam nañ ko, daanaka sax dañuy guddal ci di wax ni rek ngir xel am na ñoo xam ne xamuñu jànguñu, waaye li ñuy wax ni ak ku mel ne moom lu xaw a terre à terre lay doon, wala sax ku xaw a jàng tuuti rek li ñuy wax ni day xaw a terre à terre loolu bu ma ëppoo. Léegi lu mel noonu amul ci xadis bi, maanaam xadis bi amu fenn foo mën a wax ne al gi fii nga koy delloo, ndax yu sanam da ko njëkkoon tudd ginnaaw la ko delluwaat, ko loolu amu ci. Ba gisaal mooy al goo xamee ne dihni lay doon, maanaam xel yi daa am fa muy dem, maanaam ba fan la xel yi di dem, fan la xel yi di dem, ndax xel moom ñëpp ñoo ko tolloo. Fii amul benn xeeti njaaloo, benn kayfee njaalo boo xamee ne moom la xel yi di dem ba ñaan foofu lañ ko jagleel, loolu it kon amul. Ba gisaal mooy al goo xam ne xaxdi boo xamee ne xuduur yi lay doon, maanaam li teew, lu mel ne al aan masalan, noonu la ko téere di misaale. Bu fekkee loolu la bëgg a wax it, kon day mel ne kon dafa bëgg a wax ne kon maanaam dafa jublu rek xew-xew ba, maanaam ñu salama ba mu koy wax, moment ba mu koy waxee la xewoon noonu, boobaa loolu jublu wax, nga xam ne maanaam dee su ko yaatal ci mbooleem ku ma sa njaaloo. Lii bu fekkee loolu la wax it day nekk wax joo xam ne bu xaw tumaranke la, goo xam ne jàpp na ne moom moo ko njëkk wax, jàpp na ne moom moo ko njëkk wax boobaa, ndax même sax bu fekkoon loolu am na, maanaam d'accord nañ ci ne xadis bi salaam bi mu koy wax xew-xew mooy xewoon, ndax ñaari nit la ñoo xam ne ñun xëccoo benn doom, kii ne maa ko jur, kii ne maa ko jur. Ñu salaam ginnaaw ba mu ko attee bàggal jox ko ka nga xam ne moom moo ko yooyu, ndax moom moomoon firaash ba, maanaam moom moomoon jàmba daan jotee moom la ko yaa ko jur, ci la waxee lii nag al waladu lil firaash wa lil aaxiri al xajar. Bu fekkee danga boo xam ne xaaxir nag kooku lay junj, maanaam kooku xam ne moo njaalo woon ak waa ji bëgg koo nangu, boobaa ñu ne la kon yow al ibratu bi umumi lafz la bi xusuusi sabab. Loolu mooy qaayida boo xam ne jàpp na danañ ci d'accord ñun ñëpp, mooy ne jëmmi ibra bi nekkatul ci sabab bi mu ñëw nii rek ñu daa ko ci yemale, waaye umum bi mooy li nga xam ne moo lañu jàpp, nga xam ne kon képp koy njaaloo daf ci dugg. Kon jëmmi xal al googu noonu jàppee ko al goo xam ne xaxdi la, lu xaw a doyadi la, te ñetti xaxdi yi mu am bu mujj bi képp la mën a doon, te boobaa boo ko bëggee yemale ci sabab boobu, boobaa dana xaw a doy war ca qaayida bi, boobaa mën na koo naqd. Kon li nga xam ne moom moo wér mooy képp koo xam ne dafa njaaloo ak mu mën a njaaloo ak kayfa bu mën a njaaloo, boobaa doom jooju moom deesu ko yëgal ci moom. Léegi nag masala bi am na ay benn benn yoo xam ne loolu la wax, te moom junj na leen, te bi mu leen junj ñett lay tudd, ñetti nit. Kon loolu moo lay xamee ne kon wax la yoo xam ne ju tumuranke la, te itam effectivement wax la ju tumuranke gu tumuranke lool, ni mu tumuranke ci penc mi nga xam daanaka doo ko dégg, maa ni nga ko déggee nii bala nga ko diggaa dana yàgg ku ko waxaat. Moo tax sax man xaw na maa bett lool ci ko mel ne moom, ci ko mel ne moom nga xam ne ku ñuy bàyyi xel la ci penc mi, kuñ naw la, muy wax wax joo xam ne ju tumuranke la. Tumuranke yëmu rek ci penc waaye noonu la tumuranke ci téere yi. Fi ne boo doon wër ci téere yi kan moo ko wax, lu xaw a jafe lay doon, ay benn benn ngay lim comme moom ni mu limee. Ndax bi mu bëggee wane ne maa nekkul ne moom moo ko njëkk wax, mais am na ñu ko jiitu, ñetti nit képp la tudd ci war a xam yi, mooy kan ak kan? Ku mel ne al imam al Hasan al Basri nga xam ne kuñ xam la, ku siiw la, moom la ñuy wax sayyidu taabi'in comme moom ni mu ko waxee, ak ku mel ne al faqih Suleymaan ibnu Yasar, moom bokk na ci fuqahaa yu mag yee mag yi ñu tuddee al fuqahaa saba, nekkoon ab taabi'in moom it, ak ku mel ne Urwatu ibnu Zubayr, ñett ñi moom it ab ci fuqahaa saba la bokk. Ñoom ñëpp ay war a xam yu mag a mag lañ, ñoom la cité wane ne wax ji ñoom wax nañ ko, maanaam moom li nga xam ne moom la wax. Tey tamit bi ñu delloo téere yi gis nañu ñett ñi wax nañ ko comme moom ni mu ko waxee. Mën nga cee dooleel ku mel ne al imam Muhammad ibn Sirin, moom it ab taabi'i la, ak ku mel ne al Ibrahim an-Naqa'i, moom it ab taabi'i la, Ak ku mel ne Ishaq Ibnu Rahawayhi, moom ci ahimma fuqaha al-amsaar ci la bokk. Ñii boo demee ci al-Mughni bu Ibnu Xudaama, ñëpp seet na ne war na ne wax ji bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ko wax. Waaye lu mel ne dañuy gis ne maanaam ab minorité la, ñu néew a néew a néew ñoo xam ne daana da nga leen wàññi ci ay baaraam. Kon boo leen seetee ñii ma tudd nii ak xëy na ay benn benn at ñi des ñëpp dañoo wutee wax jooju noonu. Moo tax kon ñenn ci war a xam jàpp ne wax ji, masala bi ijma am na ci, ijma am na ci, ndax day dugg ci benn masala usuliyya bon war xam nañ ci wute. Bu fekkee mbooloo mi dañoo wax benn wax, am ñu wuteeg ñoom ñu néew a néew, kenn wala ñaar wala ñett, boo seen wuute ko ndax dañ koy i'tibaar wala boo duñ koy i'tibaar, am nañu jàpp ne deesu ko i'tibaar, nga xam ne kon masala boobu ijma da cee am. Loolu bokk na ci ñi jàpp loolu, ku mel ne Ibnu Jarir at-Tabari, moom loolu mooy xalaatam ci masala boobu noonu, ak ku mel ne Ibnu Xuwaysi Mandat ak ñeneen ci war a xam usul yi. Am na ñu jàpp ne, te loolu sax mooy xalaatu mbooloo mi, mooy ne maadaama am na ko wuute rek, booba ijma amu ci. Xëy na ko masala bi ko mën naa jàpp ne ijma amu ci, waaye lu mën a xew am nañu jàpp ne ijma am na ci. Masala ku mel ne Ash-Shawkaani jàpp na ne masala bi ijma am na ci. Am na ci war a xam yoo xamee ne maa wuute gi doye di gëm doye feebal gi mu feebal day tax ñu ne ñoom dañ naan xamuñ ci xilaaf. Waxeen woo sax muy wax ji gën a maanaam moom bokk na ci ku mel ne Ibnu Asim az-Zahiri, nga xam ne ak yërëm ni mu rëyee, maanaam ni mu xamee lu bëree bëri ci wuute war a xam-xam yi, nga xam ne loolu moom loo ko inkaar inkaar da nga ko nangul. Wax ji boo demee ci al-Muhalla bi Ibnu Asar wane ne xamu ci xilaaf, maanaam xamul ku ci wuute. Nga xam ne kon man sax fi ne li ma waroon njëkk laaj sax mooy maanaam ñi ngi koy askan yi ndax sax na ci ñoom, loolu benn affaire la. Waaye fi mu doon nii sax mën nañoo nangu ne sax na gërawul, maadaama ñu ngi leen koy askan. Waaye fi ne débat bi fi ne mënoon na gën a métti ci maanaam kan moo leen ko askan ñoom, maanaam kan moo leen ko askan, ndax am nañ ci asaani ju wéri wéri ñu ñëw ba ci ñoom. Ba gisaat bi mooy ku mel ne al-Juwayni, imaamul Haramayni, naka noonu ci Nihayatul Muttalib wane na ne masala bi xamu ci li nga xam ne moom mooy ak wuute. Kon masala la boo xam ne même buñu nangu am na wuute, wuute gi wuute gu xaw a doyadi la. Kon mbooloo mi yëpp ña ngay ànd ca lële. So loolu mooy li nga xam ne moom moo wér ngir xadiisu al waladu lil firaash wa lil aahiri al xajar. Naka noonu it maanaam amuñ ci salaf ci saxaaba yi, ndax ba jamono ji waxul kenn koo xam ne saxaaba yi la ko wax lii. Kon masala bi kon mën na gën a dëggal ñu wax ne ijma am na ci, ndax day mel ne kon saxaaba yi dëppoo nañ ci. Ndax ñun ñu ngi doon xaar ci ku mel ne docteur Imam Khadim Bousso mu tuddal ñu kenn ci saxaaba yi koo xam ne daf ci wuute, waaye fi mu doon tudd ci kenn, ñi mu tudd ñëpp ay taabi'aan lañ. Donte foofu def na ci loo xam ne xaw ma ñum te la xaw ma lu mu doon, mooy li nga wax ne Urwatu ibn Zubayr ab saxaabi la. Loolu moom c'est boo ñu jàpp ne ñum te la rek, xëy na maa nekkul lu mu ci jublu, waaye Urwa moom ñëpp xam nañu saxaabi ab taabi'aan la, donte bokk na ci kilifay taabi'aan yi, bal bokk na ci al fuqahaa sab'a ñi nekkoon foofee ci Madina, mook Suleymaan ibn Yasaar. Waaye lu ma ne xew du saxaabi. Kon ñu ngi doon xaar ci ku mel ne docteur mu wax ni benn saxaabi bu wax li nga xam ne moom la wax. Donte nag wax na fi Seydina Omar, na fi benn wax joo xam ne Seydina Omar moom moo ko wax, ndax neen waxoon na ne yéefari kenn dootul wax ne diw man maa ko jur ci jamonoy jaahila, lu dul ne dama koo yéegal ci moom. Wax jooju man xaw ma fa la ko Seydina Omar waxee, xaw ma ci ban tiir la nekk, waaye nag waxataa Seydina Omar bu ko waxee moom ni mu ko déggee jàpp man loolu Seydina Omar ba ko wax. Ndax nee na bi mu waxee li bàggal, xam naa Seydina Omar loolu wax, moom mu tekki moom docteur daan ne te ñooñu xam nañu nekkuloon cib sëy, maanaam dañ daan jaaloo. Man nag ma jàpp ne Seydina Omar la mu wax mooy koo xamee ne maanaam dafa i'tiraaf ne maanaam cib sëy la ko amee woon, mais buggul wax ne comme la amoon ci jamonoy jaahile, xam nga nga jekk daane diw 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 sama doom la. Loolu moom Seydina Omar du ko atte. Na Seydina Omar bu attee loolu boobaa day safaanoog li nga xam ne moom la yéen salama atte. Te nag ñu bàyyi xel leen yéen salama ay waxam moom mooy li nga xam ne moom mooy xujja, keneen ku wuteeg moom dañ ko koy bàyyee. Boo demee ci Sunan bu Abi Dawud nettali fa xadis boo xam ne bi isnaadin xasanin ni ko alxaafis Ibnu Hajar waxee, benn waay boo xam dafa ñëw yéen salama ne ko diw damaa njaaloon ak yaayam ci jamonoy jaahile, maanaam sama doom la. Yéen salama ne ko laa daawa fi lislaami dahaba amrul jahiliya al waladu lil firaash. Loolu mi ngi ci Sunan boobu Daawud. Ne ko l'islam amatul loolu, amatul jekk-jekk rek diw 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 sama doom. Loolu jamonoy jaahil la amoon, jaahil ñu daan def noonu, maanaam bu fekkee da ngaa njaalaw jigéen boo ko i'tiraaf nangu sama doom rek boobaa yow yaa ko jur. L'islam nag dàq loolu, wax ne loolu amatul. Léegi daal al waladu lil firaash, doom da nga koy jur ci sëy wala nga amub jaam am ca doom, waaye lu dul loolu rek jekk-jekk daawa yooyu mënatul nekk. Kon Seydina Omar li mu wax nii te loolu laa gën a yaakaar, te loolu laa gën a mooy ne kon koo xam ne dangaa maanaam dangaa wane ne kii maa ko juróon ci jamonoy jaahiliya, te boo lu ñu tuddee mooy istilxaq rek, te loolu moom xam nañ ko istilxaq, maanaam nga wax ne diw man maa ko jur, man maay bàyyam, waaye na fekk loo xam ne lu mën a nekk la, maanaam seen diggante xam nañu kii koy war nga ko mën a jur, maanaam xel daqu ko, naka loolu aada daqu ko. Kon loolu dañu xam la. Waaye maa fekk koo xam ne ñëpp xam nañ ne kii doomu njaalo la, nga ne maa ko jur, ñu daal la koy askan, loolu xamatuma ko ci lislaam.
Léegi nag mu des kon ñu ba léegi ñu delluwaat ci masala bi, mooy doomi njaalo bu fekkee xam nañ ne kii mooy waajuram, ndax boobaa da koy dund wala déet. Wax nañ ne ay benn benn ñu ñoo ko wax. Léegi li nga xam ne moom mooy dëggal li nga xam ne moom moo leen wax mooy xadiisu al waladu lil firaash, comme ni ñu ko waxee. Léegi nag am na leen lu mu junj moom loo xam ne doo ko jàppee moom tanaaxud, tanaaxud la ko jàppee ba da wax ba wax sax daan ne mazahib al arbaa ñëpp dañuy def tanaaxud. Waaye loolu moom jurul mu naan mazahib al arbaa, mënoon naa wax jëmmi lislaam rek, ndax loolu moom mooy acte lislaam. Moom mooy ab yéefar bu fekkee dafa tuub ëndaale soxnaam, ñu daal di tuub nag ñoom ñaar te ñu nga daan sëy, l'islam day wax seen sëy boobu day continuer. Te l'islam boo xoolee sëy bu maanaam d'accord ci woon, maanaam amee woon baaxul woon, waaye bu ñu tuubee da daal di bàyyi ñu daal di continuer. Loolu li nga xam ne moom moo koy leer rek mooy al islam yajibu maa qablahu. Maadaama yéen li ngeen nekkoon baaxul, i'tiraafuñ ko, waaye bu ngeen tuubee nag da ngeen nekkaat ñu yees tàq, moo tax ñun sëy boobu daal di mën a continuer. Loolu mooy moom moo tax ñu salama kenn dawul tuub mu ne ko sëy bi da nga koy takkaat wala mel noonu. Bu ngeen masaana tuub rek, waxataa soxna bu fekkee daal njëkk a tuub wala ginnaaw ba ginnaaw boo tuubee rek dañuy daal di bàyyi nga daal di continuer ak moom, lu laa dax nga koy fasaat. Maadaama yéen ñaar mën ngeen a sëy, maanaam nekkoon ay mbokk yoo xam ne waru leen mën a sëy ak mel noonu. Loolu kon loolu mooy lislaam, te li ko waral mooy lii al islam yajubu maa qablahu. Léegi nag docteur daan ne ni nga nangul yéefar war nañu ko mën a nangul koo xam ne ko yéefar. Loolu lu xaw doy waar la. Jëlal misaal mel nan, maanaam koo xam ne ab jullit la, bu fekkee dafa murtad ci lislaam dañ koy def, dañ koy rey. Te pourtant yéefar bee nga xam ne moom tuubagul, pourtant ñoo ngi koy bàyyi moom muy konni diineem de, bal ñuy fasante moom kóllëre, bàyyi ko ca lam nekk moom muy doxal diineem na nga ko war a doxalee. Te fi mu toll nii bu Yàlla dogaloon mu tuub ginnaaw ma bëgg génnaat, duñ ko nangul. Kon foofu docteur xasaba moom mafhum moom ma ne kon foofu l'islam lam nangul yéefar bàyyi ko muy continuer, war na ko nangul ki nga xam ne jullit loon ginnaaw boo defee murtad. Kon ki nga xam daa xas dugg ba ci biir moom, kooku atte yi faaw dañ ko war a appliquer ci kawam, bokkute kee nga xam ne moom bokkutoon ginnaaw ba lay doog a ñëw. Bu xasee ba ñëw nag ba dugg nag moom léegi nag bokk nag ñëpp moom. Léegi la nga xam ne moo jàlloon ci jamono jaahila yu mel dañ koo jégal. Mi mel alal yi nga xam daf koo fàggu woon ci alal ci anam goo xam ne baaxul rek, ba mu xasee ba tuub rek lépp dina nekkaat loo xam ne sàqale ci moom, mu daal di continuer nag nekk ko yees tàq kuy doog a ñëw. Waaye nag waaye deesul wax ne lañ nangul yéefar boo dañ ko nangul ki nga xam ne kiiwuñu. Loolu it jàpp naa ne moom moo ko njëkk wax. Léegi ba gisaat mooy foofu laa ko daanelee, muy man li nga xam ne moom la mbooloo mi wax ci ne doomi njaalo du doon waajuram. Ginnaaw ba nga xamee ne war a xam-xam yëpp daanaka loolu la ñuy wax, allahumma lu dul ay benn benn. Am na beneen xadis boo xamee ne ñëw na ci masala bii nii. Xadis bi Abu Daawud nett na ko ak Tirmidi ak Nasaayi, non asafala Ibnu Maaja, ñu met ñu ko génne, gisuma ko ci Sunan bu Nasaayi, amaana sax boo ne ma nga ca, waaye xëy na man ma gisut. Naka noonu Imaam Ahmad nettali na ko, naka noonu ñëw na ci yeneen kutubu lu mel ne Xaakim génn na ko ak yu mel noonu. Mais xadis boo xam ne dafa wax ne képp koo xam ne dangaa njaaloo jigéen, moo xam gor la wala ab jébéer la, boo jamee doom, doom jooju doomi njaalo la. Tekki ne du dondu, dee su ko dondu. Ayyuma rajulin haahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu sinan laa yarisu wala yuras. Xadis bi moom nassu la fi mahalli nisaa. Xadis bi bu fekkee wér na, danaa ñëw ci wér naa wér, bu fekkee wér na kon laa daxee ñuy guddal. Ñu salaam boo xasee boo wax rek ay waxam jeex na. Te ne képp koo xam ne dangaa njaaloog jigéen, moo xam gor la wala jibéer, boo ci amee doom, doomi njaalo la, du dondu, deesu ko dondu. Loolu nag mooy waajuram wu góor, ndax bu fekkee yaay ji moom ijma am na ci ne daf koy doon, kon waajuram wu góor képp mooy lim jubloo wax. Xadis bi boo demee ci Sunan bu Tirmisi ak Abu Dawud, nañ dem ci Tirmisi, isnaad bi ni mu doon mooy xaddasana Xutaybatu xaddasana Ibnu Lahiha an Amr ibn Shuayb an abihi an jaddihi anna rasulama qaala kada wa kada. Isnaad bi isnaad bu wér la, wala isnaad la boo xam ne xasan la, allahumma lu ci dul Ibnu Lahiha mi nga xam ne moom moo ci nekk, moom képp mooy ki nga xam ne moom moo ci nekk koo xam ne dañ koo tadaifal. Waaye nag am na mutaabaa, am na mutaabaa. Moo tax xadis bi war a xam daf koy wér wala ne xasanun li ghayrihi la. Ne li ko waral mooy Ibnu Lahiha mii nii maadaama war a xam ne dañ ko tadaifal, waaye nag bu fekkee am na ku ko mutaabaa rek boobaa dañuy dëgëralante mu nekk loo xam ne mënees na ko ihtijaaj, ndax day nekk loo xam ne xasanun li ghayrihi lay doon. Moo tax Tirmisi bi mu nett la xadis baa dafa wax ne, wala dafa wax ne xadis bi kudul Ibnu Lahiha nettali na ko, waxad rawaa ghayru Ibnu Lahihata hada al xadis. Maa xadis bi ñëwaat na keneen nettali ku bokkut ak moom, maa ngir xamal ne la kon Ibnu Lahiha maadaama daif la indahum, waaye nag am na ku ko mutaabaxa, kon xadis la boo xam day nekk day àgg ci daraja nekk xasanun li gayrihi. Naka noonu am na shahid, boo demee ci Ibnu Hibbaan nettali na ko ci beneen tariqa boo xam ne mi ngi jaar ci Sayyidina Abdullah ibn Umar islam wax ne waladu sina laa yarithu wala yuras. Kon xadis la boo xam ne am na mutaabaa, am na shahid. Kon nag boo leen boolee day am benn xuwa boo xam daf koy jox mu àgg ci nekk xasanun li gayrihi, te xasan li gayrihi mënees na ko ihtijaaje. Yi may wax ne yu xaw a teraateer la ci Koo xam ne xam naa xam dara ci njàng, te ñun sax ci foofu lañ toll. Kon buñ koy wax jëmee ko ci koo xam ne ab docteur la, daanaka day xaw a nuru lu xaw a kii. Waaye lu mën a xew budul moom it ñu koy wax ngir ñi nga xam ne xëy na maanaam seenu njàng àggut foofu wala mel noonu, daanaka ñun ñoo tax ñuy wax. Waaye moom jëmmi docteur Khadim moom xam naa wax ji moom dana xaw a suufe ci moom. Kon li ma bëgg wax mooy kon mbooloo mi am nañ sax xadis boo xam ne day ñëw di dëggal li nga xam ne moom lay wax. Waaye lu mën a xew jëmmi dalil bi dëggantaan mooy xadis wal waladu lil firaash wa lil aahir al xajar, te moom ni mu ko bëgg a déggee di wane àll goog nangam nangam, loolu fiihi nazar. Kon day mel ne loolu la ñu waxoon ne danañ ko commentaire ci waxi docteur Khadim Bousso yi, di ko ñaanal nag suñu borom sàmm ko te aar ko, ndax wax dëgg ñu ngi koy bàyyi xel, jàmbaar la lool ci fiqh ak usul, di ko xam ne dañ koy topp baax a baax. Waaye nag xam naa masala bi nag moom mu defaat ci am njàng rek xool ba xam. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Am yoo xam ni déggi ni jullit ñi ci lislaam moo ko fi saxal, yooyu nag moom day soppeeku, day soppeeku. Beneen baat nag faaw ñu xam ni bépp nas boo xam ni du qat'iyatu dilaala wala sax qat'iyatul wurut, nañ bàyyi xel ni ak wuute mën na ci am, mën na ci am. Ndax alxuraan moom loolu muy defa, loolu muy wax noonu, alxuraan moom andi leerluñu ko. Sunnaat nag xëy na am nañ ci ay ahadis, waaye ahadis yet benn bu ci nekk mutawaatir. Le fait que nag xadis bi nekkul mutawaatir rek mooy jàppal ni jullit ñi mën nañ cee waroo, jàppal ni jullit ñi mën nañ cee waroo. Loolu moo tax comme lim suñ xaadim professeur doon wax rek, al imam, wax dëgg yàlla man lu ci ëpp nag dama ci ànd ak moom ci gis-gis ci xam-xam, dama ci ànd ak moom nag, ndax dama jàpp ni doom moom ki juddu maanaam amul benn sanction boo xam ne war na ko mën a fekk parce que ay waajuram ñoo ko ko teg. Maanaam am na action yoo xam ne waru ko subir. Man ba ci li ñuy tuddee sax laaraaf ci yenn téere yi ba léegi questionnement la ma def, ndax yaakaaruma ni ëllëg yawmal xiyaam espace bu dul àjjana du sawara amaat na fa, te nit ki deful dara. Loolu yaakaar naa ni dara waru ko mën a topp ci action yoo xam ne ay waajuram ñoo ko def. Beneen ba ca des mooy lu am solo li mu wax, maanaam pourquoi doom moom, doom maanaam nit ki bu saxee waajur bi avoué ni moom mooy papaam, moom am na àq ci moom bu baax a baax a baax, am na àq ci moom bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag bu ñu xool sanction yi ñuy teg ki nga xam ne dafa njaalo wala dara ngir doomam du ko doon pour mu nekk ab sajri ci ñeneen ñi, bu ñu xool foofu ba tax gone gi juddu ñu koy xañ ay privilège am. Beneen baat mooy am na xutuura moom, te xutuura boobu moo taxoon boroom xam-xam yi jàpp ni doomi njaalo du doon papam. Mooy lan? Bis boo ko avoué saxal loolu ci mujtama bi, nit dana dem njaalo ba pare leeral ni diw mii sama doom la. Bu ko defee société bi dootuñ fonkati ay sëy, dootuñ fonkati ay sëy. Loolu moo nekkoon maqsad bi, moo nekkoon maqsad bi. Léegi nañ bàyyi xel nag léegi li am moom dafa isaara jadal rek, ku koy tontoot nga tontu ko ci xam-xam, d'accord nga ak moom, ñàkk d'accord ak moom, waaye nag li mu wax ci xam-xam la ko teg, wax dëgg yàlla am. Waaw, parfois nag ma dégg ay yenn interview moom suñu xaadim, mën naa ci bañ a d'accord ak moom, waaye li mu wax nii da ngay xam ni ci ay burhaan naqliya aqliya la ko teg. Lii suñ jafe-jafe nag mooy ñun jamono ji ñu toll, il faut ñu utiliser texte yi, mais il faut ñuy jàmmantoog waaqeex bi. Waaqeex mooy lan? Mooy réalité yi ñuy dund, te texte yi démb la. Mooy il faut ñu jéem a xool seen relation nag, naka lañ mën a def pour am yenn avancement. Moo tax loo xam ne l'islam tënkuñu ci, faaw ñu ciy xalaat. Te man jàpp naa ni ku ci mel ni Sëñ Mbàkke Buso xëy na mawaqif yu baree baree bari junj na ci lu mel noonu, donte nag jamonoom permettre ko woon ci li ma jàpp ci xam-xam mu tasrix yenn yi. Mooy daan wax naan mag nu mu ñoŋale këram ba jóge fi du ma ko wuññi, du ma ko wuññi. Loolu lu ñu war a jàngataat la. Loolu la lay tekki mooy xeet yi mel nii ñu daan wax ay diw papaam moo ko jur, papaam jur ko, en général daan na ci wax yu demee noonu. Kon moo tax ma yaakaar ni wax dëgg yàlla paramétrage yu baree bari waras na koo mën a xoolaat. Mooy doomi njaalo lan moo tax ñu bëgg exclure ni du doon papaam, te papaam leer ko ni moo ko jur, mu avoué ni moo ko jur, yaayam avoué ni diw mooy papaam. Kooku wurta mën a bokk ak xaala ki nga xam ni maanaam papaam reconnaître ni moom moo ko jur. Beneen ba ca des mooy l'islam nañ bàyyi xel ni léeg-léeg charia boobu léeg-léeg Réalité bi ñuru ko, mais nu mu lijjantee société bi moo koy ñor. Ndax nit dana maanaam tanaqud léeg-léeg day am ci suñu mafahim. Da ngay gis koo xam ni doom ji juru ko, mais l'islam ni ko yaa ko jur ci tashriaat yi, mooy li ñu tuddee walad lil firaash. Koo xam ni papa moo ko jur, l'islam ni ko juróo ko. Loolu il faut ñu xool, il faut ñu xool. Kon loolu moo tax ma jàpp ni wax dëgg Yàlla damay bañ a guddal vocal bi, waaye li mu wax maanaam dafay laaj niqaas boo xam ni nit ñi faaw ñu ubbi seen dënd yi, xam ni li mu wax ci xam-xam la ko teg. Boo koy tontu nga tontu ko ci xam-xam. Waaye doomi njaaloo par exemple ni ñu ko bëgg a exclure ci société bi, maanaam teg ko ci sanction yoo xam Yàlla tegu ko, loolu moo wax dëgg Yàlla luñ mën a xoolaat la nag, luñ mën a xoolaat la, luñ mën a xoolaat la, waaw, luñ mën a xoolaat la. Kon yaakaar naa ni lu am solo la, lu am solo la nag, lu mu wax nii lu am solo, te loolu mooy indi xam-xam. Waaw, waaye rais koo xam danaan li mu wax buñ ko toppee l'islam yàqu ndax déedéet, l'islam moom Yàllaa ko moom, mais julli ñi nag dañuy def ay muhaawalat ijtihaadaat bashariya li fahmi diin. Waaw, léegi nag al mujtahid nag yuxti wa yusib, al muhim xamal ni amul intention yàq diine, li wax ci xam-xam la ko teg, soo ko dee tontu ko ci xam-xam. Loolu rek laa yaakaar ni wax dëgg Yàlla mooy kii. Man même xalaat bi mu ci wax noonu loolu laa ci am, donte nag malgré xalaat boobu laa ci am, nañ bàyyi xel ni affrontement ay idées ça ne veut pas dire que ni lii la ñuy appliquer. Par exemple ñun Touba lañ nekk, malgré man ci xam-xam mën naa am position, mais tey bu fekkoon lu ñu war dem appliquer ko ci dëkk bi wala dara, donc le parole du cheikh à la fin mooy mujj nekk parole bi nga xam moom ci ñëpp la ñuy dellu. Mais buñ laajee ay idées kenn ko day joxe xalaatam, day joxe xalaatam. Man li mu wax laa jàpp, doomi njaalo bu fekkee ni ñi ko jur avoué nañ ni ñoo ko jur, dafay am ay privilège ci papam, ci alalam, privilège yi doomam yi mu jur ci sharia am. Waaw, ndax ki juddowul ci lislaam bu papaam dugg ci lislaam li ñuy reconnaître mooy na reconnaître sama doom la rek. Waaw, léegi tey léegi tasriix lislaam yi bu fekkee avant l'islam ñi juddu woon nag seen papa yi lu leen jàppe, waaw, lu mat a bàyyi xel la.